Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak yéen internautes yi seetaan Kenn Bëggul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat nañu nag ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, ci yaatal gi ñuy yaatal mbaax ak xam-xam. Tey nag ngeen may ma ma tegandi gàncax gi tuuti, waxati nag ci jàmbaar ji Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ki nga xam ni li mu dundagum ci ay at, li mu réussir fuuf na ko, ndax kat li mu réussir agum ci ay atam, nit dund na fukkam te réussirul genn wàll ga. Loolee la góor gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy di wax ni dund kenn du ko natt ci longueur, waaye ci largeur lañu koy natt. Dama sax jëlale li Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy réussir ci wàllu faj, ndax wër na àdduna, waaye rek li mu réussir ci ay doomu aadama yu nga xam ni daanaka seen àdduna jaxasoo woon na lool, ñii ci wàllu jikko, ñii ci wàllu yar, ñii ci wàllu xam-xam, ñii ci wàllu koom, ndax yi kat benn bu ci manqué ñàkkul ni dana gàllankoor leen nat ci sa dund. Te jàmbaar ji di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, bi mu tàmbalee mission ak léegi ëppagul 3 at. Xool leen, ay téeméeri téeméeri nit la joyanti seen ak dund, yar leen, tàggat leen, jàngal leen itam xam-xam gu ñu mottalee seen diine. Moo xam ni itam koom-koom bu stable bokk na ci liy sàmm yi la ñett. Kii daal laa wax ne bés jot ñu ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy la ñuy sargal. Ñaata chef de famille ñoo xamatul fi saaku ceeb toll ak bidon diwlin? Ñaata chef de famille ñoo lebatul dépense? Ñaata chef de famille ñoo jaaxleetul ci dara bi ñu amee Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy? Xam ngeen ni kii daal ca dëgg-dëgg yeyoo na waaw góor. Centaine de personnes la créé ci emploi, ku ci ne bu weer deewee nga tal sa bopp. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, kuy fésal daal say boo nga fésal mbaax, ndax bon nag ca dëgg-dëgg dafa xewi.
Leen ko xeeñ te di soow guddi ya ak bëccëg ya.
تسامحوا بحقوق قوم وافرة.
Di def di tiit dafa gën ci jëf ya ak rëccu ya.
Di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Fa inna anfa'akum xayru min aswadikum.
Ñun ñi moom bu deñul Yàlla di xam solo ya.
La taghfalu ayyuha al-ikhwanu an xirafi.
Junni métier dafa doy ci bay sunu ndono ya.
Junni métier dafa doy ci bay suñu ndono ya.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandiko yëngu ya.
Man kaana za xirfatin falyuhyiha abadan.
Gën saggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Njabootam yi mu tàggatal boppam, koo ci gis rek mi ngi fésal ak njàmbaar gu mat sëkk, waaye lépp rek dañu ko delloo seen jàmbaar ji Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ndax daal nee ñu ay wagon daal bu ñu dawee bopp baa tax, te am nañu bopp bu mat bopp, te moo di Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiko yëngu ya.
Bi hurmati cheikh qutbil arifina ma'an.
Moo dib sëtam te ndono eskey borom kawe ya.
Cheikhu shuyuukh Abil Abbaas malja'ina.
Weeru day seeti gannaawu borom dayo ya.
Wéeru dey seeti gannaaw borom dayo ya.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandiko yëngu ya.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi ak internet yi, loolu dañ ko doon ubbee waxtaan wi rek, ndax wax naa leen ni fésal mbaax ci bu nu ko mënee dafa bokk ci sunu mission. Kon nag sëriñ bi, xanaa rek ma nuyu la, nga nuyoog askan wi ñuy seetaan, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, Di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal ngonuk jàmm. Sëriñ bi, ba léegi ñi ngi ci weeru jigéen ñi. Àdduna bi yépp boo seetloo benn bés rek lañu ci jël jagleel leen ko, muy 8 mars bi nu génn. Yow nag nga ni da nga ko xeeb, ndax at mi yépp jigéen ñee ko war a moom, waaye weer wii di weeru mars daal da nga ko ci fésal ba ñëpp xam ni fonk nga leen lool. Nga jëlati nag ñetti fan jagleel leen ko, muy démb, tey ak suba. Génnee nga ay financement yu am solo. Maa ngi ñëw ci salle bi gis la ngay defar ay enveloppe yu nga xam ni ba ca gën a néew 60,000 la. Loolu lépp nga jagleel leen ko ak dund gu mat sëkk, li ko dalee ci ceeb, diwlin, ba ci sax ndugg ya muy àndal. Xaw ma daal ko doon ndugg ndugg mi, waaye rafet na lool, xam naa sant na Géy. Sëriñ bi, ndax mën nañu xam lu waral nga jël initiative bi ni mel ci ñetti fan yi?
Waa kuy dund di xeeñ su dawee du mën a wax, sutura Yàlla rek. Ah, dañuy ne mois de mars lañ nekk. Ma waxoon at te gannaaw ne leen defoon naa si woon ay financement, amul suivi. Ma jàpp ne kon farata mooy samp daara, tabax jikko, ah, soo ko defaat beneen financement. Sutura Yàlla nag, xaj na biñ demee ba ren di déwén ñu ne mois de mars dañ ko jagleel le 8 mars, bés biñ jagleel soxna yi. Ah, ma jàpp ne man sama gis-gisu bopp rek, su ma waree def le 8 mars, man benn fan doyuma ci, faaw ma jël ñetti fan yi mat sëkk delloo mbattuma ci élection ya. Ah, def ci li ma Yàlla yëgloo rek. Wallaay ndeysaan, nu dong la tollu de. Ah, sutura Yàlla rek. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf sëriñ bi, ma ñëwaat ci financement yi nga jagleel ko jigéen ñi. Wax nga ni itam amul caution, tegoo ci itam benn intérêt, lu dul nga ni nañu ñaq jariñu, ndax may la jën jàngal la nu ñuy nappee ko gën. Lu waral choix bi ci jigéen ñi? Ñoom ñoo la ko ji wala da nga yëg ni dañu jar a jàppale?
Waa xam nga réew bi ñu toll dafa am ñett yoo xam ne ku Yàlla dénk teraanga boo daanoo ñoo la daaneel, muy alal, muy soxna, muy doom. Ndax dañu napp ci sang wala dañu jege sang. Mais ñett yi ku fexe ba rendi leen man nga teg sa loxo ne mucc nga. Mooy boo fexe ba alal du la jàpp otage, soxna du la jàpp otage, doom du la jàpp otage, mucc nga. Moo tax bokk na ci bind bi ma yaay Fatima njëkkoon jàngal, mooy loo sopp sopp soxna bu mu ko xam ci yow, loo sopp sopp doom bu mu ko xam ci yow, waaye même soo bëggee alal bu ko nit ñi xam ci yow. Waaye na nga fexe nag ba rendi buumu njaam gi, mooy ñett yi yëpp yow nga yilif leen, mais pas ñoom ñu di la yilif. Léegi laaj bi mooy yow ak ñi may seetaan, ndax ñett yi rendi naa ko wala rendiwu ma ko? Ah, moo waral ma am sañ-sañ bu toll ni ñu leen man li ma gëm mooy dërëm ci banque xewi na. Àdduna fi ñu toll jàppal ma jàpp lañu war a doxalee. Alal dëkku ci poos, ci loxo góor la dëkk. Ma jàpp rek ne kii ñëw chaque jour nga jël may ko paanu dugub mu dem, saakop ceeb mu dem, da nga koy def. Su tabaski jotee da nga ko jox xar mu dem, bu tam xar jotee da nga ko jox mu dem. Bépp événement bu ñëw ci année bi da nga ko def, te dinaa ko def ci kàttanu sama borom. Waaye bu ñëwee ba ñoom weer bi ñu leen jagleel, dinaa ci génne ay financement. Financement yooyu lan lay dépendre? Mooy man gëwuma intérêt, Mooy su ma la lebalee 10 dërëm, soo may fay 12 nga may fay. Gëwuma ko.
Ñu am jom lan lool nag, malgré ñëpp am jom, waaye ñoom damaa far ci ñoom jamono bii moo tax nag muy waa jaayante. Moo tax ñoom ñett ñi ma njëkk a tànn, ah, la ma leen wax dégg nañ ko ci biir, sans caution, sans garantie, sans intérêt. Kon jot nañu rendi buumu njaam gi mu dog. Man fi ma jëm ragaluma ko, moo tax kuy bu xar rek dellu ginnaaw may ma dem.
Moo tax barki Muhammad, barkeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, musuma seq ak góor dara ne ko bindal contrat ma bind. Parce que man bi ma gëm rek mooy nit warul wax la ca gannaaw dëgg. Man li ma gëm rek mooy su ma xasee wax ak gor ak gor, man xam naa li ma wax dinaa ko def. Moo tax du ma wax lu amul, lu ma la wax takkal du dañ. Su may seq ak gor dama koy def te Yàlla tax, pare naa ci. Su ma lay lebal dama lay lebal, soo may fay fay ma, waaye du ma la lebal di la laaj teg ma intérêt. Moo tax ñoom seen financement yi amul intérêt, amul caution, amul garantie, amul caution, amul intérêt, amul garantie. Ci na mu Yàlla suma borom. Mais la ma leen wax ñoom dégg nañ ko, mooy fexe leen ngeen rendi buumu njaam gi. Ah, bu marché sutura Yàlla la te dina marché ci kàttanu suma borom. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax sutura Yàlla rek.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, loolee leer na. Waaye sëriñ bi, démb mu am lu ma jaaxal lool, faw rek ma laaj la ko. Dama gis bi ci suuf feesee dell, nga dem bay génn am kenn ci sa employé yi bind la benn bataaxal. Bi nga liiree bataaxal bi, da nga yëkkati somb toll ci 2 million jox ko ko. Loolu lan la? Ndax mën nga ñu ko expliquer?
Waa xam nga keroog biñ toogee fi réunion ñun ak surtout yaay Fatima yi ak waa technique ci li concernant lu jëm ci le 3 avril, ñoom ñu ñaan ma ne ma dañu bëggoon bind ay bataaxal yóbbul ko ay autorité. Ma ne leen le 3 avril yéen a ko moom, waaye man d'accorduma ak yéen ngeen bind benn lettre di ko jox autorité. Ma ne leen laaj bi may laaj mooy kan mooy autorité, ndax da ngeen koo teg ci borom dooma tànk yi wala da ngeen koo teg ci ñu néew doole? Munuñ ma tontu. Ma ne leen bay seen weexu tànk, invitation d'honneur yi ngeen soxla jël leen employé ci biir kër gi, wax leen ko. Ñi nga xam ay employé lan te def nañ 2 ans, 1 an et quelque ci kër gi, wala 2 ans ferme yu teg. Ma ne leen bu mu génn Moustapha Ndiaye, Abdoulaye Gueye, Djibi Faye, parce que man gëw ma néew doole moo yàq ànd, war laa gëm ne moo yàq ànd, mais néew doole du yàq ànd. Kon ñoom samay employé lan, malgré maa leen fay salaire, mais man surtout yaay Fatima yi tayale leen bés bi ci ñoom. Ah, ñoom ñu nangul ma dem def ko. Ah, suñu waree def financement, moom njaboot la comme njaboot yi. Ma yëg ci ne kenn ci sama biir njaboot bi may génn jox na ma lettre, ne ma liir ko. Bi ma liiree lettre bi mu demandé ma financement. Geste bi mooy audace bi mu am jàkkaarloo ak man, yëg ne moom employé la, mais liggéey na ci kër gi, lu tax bu soxlaa financement war na ko am.
Wol ma ko mu ñëw woon ko. Lii 2 millions francs CFA la. S'il vous plaît, pardon, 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 pardon. Moom laa wax, nekkul pour financement. Moom nekkul pour financement. Lii da koo lew domm, moo tax sequma ak moom bor am.
Ma wan ko ne ko nangu dafa jël cëru bañ.
Te sama famille deret yaa ci njëkk a gëm ma. Kon boo soxlaa financement du ma seq yow financement. Ah, dugg naa ci biir tàggoo surtout yaay Fatima yi, ne leen lettre bi du ma leen ko jox ngeen liir ko, mais diw ci man la bokk, mais dafa soxla financement temps. Ñoom ñu tontu ma ne ma may ko ko rek, parce que xam naa yow doo ko lebal. Ah, ma làmb sama poos rek, génn tuuti weccet rek, jox ko lam soxla, ne ko sequma ak yow bor. Waaye daal nit moo tollu noonu, ndax lu Yàlla bind pour nit la. Kon kuy dund di xeeñ daal su dee du mat a wax, sutura Yàlla rek.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen ni jàkkaar lool ci waxtaan wi ni faral di seq ak moom. Wax na leen ni weer wi ñu nekk jigéen ñee ko moom, mu jël nag 3 fan yu nga xam ni daf leen ci defal ay teraanga, ñii mu defal leen ay financement ngir Yàlla ak ñu gën a mën a jekku seeni njaboot. Sëriñ bi, dinaa ñëwaat nag ci sa njaboot yi, sëti yaay Fatima yi. Ñoom day bi ñu juddoo yàggagul lool, waaye nag njaboot nañu lool, macha Allah, ndax jur nañu ay cellules yu baree bari. Cellule bu ci nekk mu am nuñ ko duppee ci tur wolof bu riche lool. Ku ci nekk itam am nañu la identifié ba noppi jox la mission bu am doole. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci cellule yooyu ak màggaay bi ni mu gaawee, macha Allah?
Démb rek maa ngi koy wax njaboot bi ne ko nga baal ma, mais carte yi jeexan tàkk, ne ko 24 heures laa la mayoon, ne la sa ngay tëj lépp. Mais bi 24 heures di jeexee, maa ngi mi ngi ñëw indil ma rapport ne ma doo ma dimbale mayaan ma benn jour. Ma ne ko xajutu fi. Mun ma sëriñ soo ko defu ci biti lañ may dóor. Ma ne ko mais xajutu fi. Ah, waaye daal sutura Yàlla rek, celui da ñu ngi noonu. Ah, munu ma cee wax lu sori nag, ndax lu tax munu ma cee wax lu bari wala lu sori, ay yëfu jàmbur lañ, dañoo am seen patron. Da ngay dem nga gis surtout yaay Fatima nga laaj leen cellule yi lu tax ñuy màgg màgg gi, parce que nekkul sama mbir, ñoom seen mbir la, ñooy doxal, ñooy tracé. Man damay toog di seetaan rek. Ñoom daal ah ñu ngi seen yëfi bopp de. Waaye ma jàpp ne rek la sëriñ di wax, muy sama mbokk Moustapha Ndiaye, dama ko woo yéegal ko moom ba ca kaw, wan ko matériel bi ngeen jënd woon keroog, ne ko ah sëriñ, surtout yaay Fatima dañoo réussir lii. Mu ne tekk ba mu yàgg, munu ma dëgg dëgg jàmbaar lañ. Munu waaye nag liñ am ku ko am doxal. Ma ne ko waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma mais surtout yaay Fatima yi ku ne seen ginnaaw ñu la kenn bëggul ba Sëriñ Moustapha, mais buñ marché ñu laaj leen ko, ndax ku gis 2 ans yi li nga daw ak li ngay doxal, mais ku la jege bu doxalu ñu laaj ko yaay kan. Mun ma ñoom am nañ fit te seen xel dal na, te am nañ ginnaaw, te am nañ moyen, waaye léegi lu tax duñ doxal? Mu ne ko yow da ngaa soxor, ndax soxor moo tax fi mu toll nii yow lu ma ne la kaay xool lii liñ réussir, wax ji ci man nga koy tourné waat. Ah, waaye mën na ko jàppal ne ñoom daal ñu ngi réussir seen mission, Yàlla nañ ko muurloo. Ah, li ngay gis yëpp du ci man, xëy na nit ñi ñooy jàpp ne may tracé, malgré may tracé, mais nit mën na tracé ba noppi jox nit mu échec. C'est-à-dire nit ki boo ko sopput, bu la sante mbir du marche. Faaw nga sopp, nongu, dawal yërmande, sa xol sell lool teg ci. Waaye waxoon naa la ca gannaaw ne ma lu ma teg loxo, ma ne la man lu ma teg loxo su marsul ma bàyyi. Si laa dëggal wax la ne la jàngoro bu ma tiim su marsul yar mu nit moo gàntal, mais du ci man. Yar mu gor moo jël virus, mais du man. Kon nag moom nit na duggaat ci ruqu malakaan, posé boppam question: man maay kan? Ndax amu taw bi la. Bu fu jugee nag na dem ngor topp ko, ngor tontu ko. Moo tax jàngoro daf ma rus parce que xajuma ci kawam, soxla daf ma rus parce que Yàlla rus na ma. Moo tax demal nga xool seen carte membre yi, ñaata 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 feles ñoo ci nekk. Juróom benn feles ñoo ci nekk. Sitta la, juróom benn.
Waaxid, isnayni, salaasa, arbaa, xamsa, sitta. Safa bi jëluma ko. Six yi c'est inconnu. Moo tax bienvenue. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Ah, Yàlla nañ ko muurloo. Waaye yaay Fatima jàmbaar la de. Yaa ngi koy wax démb ne ma yi ma la santoon nga ko doon toppatoo, ñi ngi ciy jaar wala ñi ngay dégganteeg nooy gi mi nooy. Ah, ma xam ne la ma waxoon mi ngi ci ba léegi de. Ah, kon nag kuy dund di xeeñ su demee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, ma yemane foofu rek ci xew-xewu démb bi. Xanaa rek di leen wax ni ca kanam tuuti incha allahu taala sëriñ bi dina génnaat yeggali li mu tàmbali woon démb incha allah. Sëriñ bi, sëti yaay Fatima yi nag organiser nañu benn événement bu am solo muy le 3 avril, ndax daal dañu yëg ni ca dëgg-dëgg seen jàmbaar ji jar nañu sargal ko, mu yemoo nag ak sa anniversaire. Fi mu ne daal noppalootuñu guddi, noppalootuñu bëccëg ngir Yàlla ak réussite am ci bés bi. Dafa mel ni bari na luñ la niru ci wàllu rigueur.
Laa moom de xanaa da nga dem nga gis sëtu yaay Fatima laaj leen ko. Ah, xam ne ñoom ñu tontu la. Ah, ñoom ñoo d'accord ci ne le 3 avril sama date anniversaire la. Ñoom ñu d'accord ci ne yow moomuloo ko, ñun ñoo ko moom. Ah, ne ma ñaar lañ suwaa pour dem fa, muy Grand Théâtre ou Sorano. Man ma wax leen d'accord uma, ndax man doomu banlieue la, alalu tabla Tiwaawoon la, alalu Tiwaawoon Jaksaaw la, alalu jàmm gën la. Kon nag bay ci sa wewu tànk. Bu ngeen demee ba xajatu leen ci kër gi bay génn, demee ngeen xool ñi gën a riche la ay matériel ak lépp, mu jaral leen ngeen def ko. Ah, si lañ dem gis ñi ñu war a gis yëpp, war ko organiser le 3 avril. Fii laa toogaa rek ñu indil ma rapport ne ma dîner de gala lañ ko def. Ah, tegal ma ci ne ma du nekk gratuit, ticket d'entrée moo fay am. Waaye li ma jaaxal mooy bi ticket yi génnee diir bi, njaboot yi réunion bi ma am ñoom démb rek ñu ngi may laaj ne ma ndax doo yokk ticket yi. Barke Muhammad, ne ma parce que ticket 60 000 francs ci banlieue bi fii, te fi may waxee yow nii li fi def ticket bareetul. Maa ne leen ci kàttanu suma borom bés ba dina duy bay tuuru te nit du ci man dara, parce que dinaa leen sotal, parce que dama fier ci yéen. Moo tax ma waxoon leen bàyyi leen ma fi sëtu yaay Fatima yi. Ma ne ko bés ba bu ko nit doyut sax ñi dul nit duy ko, te du nit ñi doo ngay teew sax nag ci kàttanu suma borom. Waaye ma ne ko la bés ba lu bari dana feeñ. Ah, sëriñ yor naa njaboot yoo gisut te ñoom dañuy célébrer comme ñëpp, maa ci xam dara parce que Muhammad li may wax xam naa ko de. Ah, sutura Yàlla rek. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Macha allah, ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla jar nañoo ñaanal. Maa ngi gis sax ci yenn ci ay daje yi ñuy def ngir waajal bés bi, nga ni leen est-ce que duñu la may nga jënd ticket yu bare jàppale leen ko, waaye ñoom dañu ko bañ, ndax daal lépp dañu ko bëgg a génnee ci seeni poche bopp. Loolu day dafa mel ni sëriñ bi ak xàmmee la.
Xam nga njaboot yi su ma amee ñoom réunion ba noppi, parfois su ma si jógee damay waaru sax man. Bi ma ne leen bàyyi leen ma jënd ticket yi, ma jënd ci dara maye. Surtout yaay Fatima ne ma déedéet, kenn du ko jënd maye. Waa jaayante ne ma ticket yi kenn du ko maye. Taxaw ne ma du ci dal, ne ma bàyyi ñu rek nag ñu doxal tey. Ah, sutura Yàlla rek. Waaye daal la ma la mën a wax mooy xam naa daal li ma ci xaw a Jaaxal tuuti muy sama njaboot yi nga xam ne dañoo sopp lool te ne ci àll bi. Gis naa ci sax ñu organiser wax ne gan ñi war a jugee ci àll bi suñu kee sàngam nañu jël engagement, seen añe, seen reer, seen dara du manqué. Man leen ci sutura suñu borom. Waaye ma ne leen ticket yi mënutul, mënu yokk ci taux bi parce que kenn du xam lépp wax lépp. Waaye daal bi ma laajee surtout yaay Fatim ne leen est-ce que du ngeen ma bàyyi kon ngeen wàññi ticket bi wala ma jënd maye, ñu ne ma doo jënd te duñ ko wàññi. Sëriñ may ñu rek ñu doxal. Ah, lu ma ci man. Ah, te seen maam dana sot ndax yaay Fatima ku tabe la woon. Moo tax ñoom buñ làmbee mbir marsut nan laaj seen bopp ñooy ñan. Te ci kàttanu suma borom benn ticket du des. Barke Muhammad maa la wax lii. Ñu dul bu dul nit sax nee naa la ñu dul nit jënd ko dem. Li may wax xam naa ko de. Bala 3 avril yaa ne wala ñoom niñ fiyeere ci man nu ko raw laa fiyeere ci ñoom. Moo tax seen ñetti fan yi du yomb. Ah, sutura Yàlla rek.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, bés baa ngi noonu le 3 avril incha allahu taala nar na nekk xew-xew bu rëy lool, ndax itam am na ay invité de marque yu nga xam ni incha allahu taala daañu ci teew. Bés bi daal xam naa ni dana bari ay surprise. Kon nag xam naa ni tey actualité bi dañu koy leb, ndax benn actualité rek la ñu am muy le 3 avril incha allahu taala. Waaye sëriñ bi, ñi nga xam ni dañu bëgg ci ticket yi, naka la ñu def pour mën ci am?
Waa ticket yi surtout yaay Fatima yi ñoo koy jaay. Ah, te ñoom ñu ngi ci résidence bi. Mais bàyyil xel ne kenn mënu la koo jaay fudul ci résidence bi. Du boutique, du marché, du mbedd. Ah, ñi ko soxla jaar ci ñoom rek, ñoom ñu ngi ci résidence bi. Boo ñëwee présenté wu, danañ la jaay ticket comme ni jaay ñëpp ci kàttanu suñu borom. Xanaa bàkk tey sarga rek Mawlaaya Seex Seydi Mouhamadul Moustapha si dem ba dundal muccal wéral. Koo am Yàlla na raw, koo am Yàlla na mucc. Bàkk la sargal la war na ma saa su ne, ndax ci sa barke lu marsa yaa ko marsal. Kon nag Yàlla na borom bi dundal la junniy at, te koo am Yàlla na raw, koo am Yàlla na mucc. Bépp doomu fur wi wala muy bépp fepp ceeb lu ciy barke, Yàlla na borom bi def ko sa compte Mawlaaya Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, ndax yow rek yaa ko mérito. Dundal muccal wéral. Wa ma salik ala lay bi asisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, Ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw wala man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي، فإني في